Islaam nan la duggee ci waa Madina, maanaam Yasriba lañ ko daan wax jamono boobu. Yonent bi nag bi mu xoolee nekk ci biir Màkka di woote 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 ba sonn, gis ni Xuraysin wuy si wuñu ab woote, ñu néew ñoo ko ci gëm. Mu mujj di def saa bu aj gi jotee ba arab yi daje si fi jóge ci gox yu baree bari, mu dem di leen gàttandu ji, di leen leeral woote bi ko Yàlla yónni. Muy def giir par giir, giir gum àgg wax ak ñoom ci loolu. Am na ñoo xam ni bu waxee ak ñoom tontu lu ñaaw lañ koy tontu. Am ñoo xam ni donte gëmuñ lim leen di woo it danañ ko tontu tontu bu rafet boo mënee si dëgg. Bokk na ci ñi yonente bi gaaraloon diine islam menn mbooloo mu bàyyi ko woon Yasriba. Ba mu dajeeg ñoom da leen laaj ni leen yéen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun de am mbooloo lañ mu bàyyi ko bokk ci Xasraj. Mun leen du yéen yéenay ñi féeteeg yahud yi? Ñu ne ko waaw. Mu ni leen ndax du ngeen toog ma wax ak yéen? Ñu ne ko ankay. Ñu daal di toog, mu woo leen ci Yàlla, daal di leen di gaaral islaam, daal di leen di jàngal aslaf ci alquran. Bi yonente bi wax ak ñoom ba noppi, ñenn ci ñoom wax ña ca des ni leen wallahi kii nii mooy yonente bi nu yahud yi doon tëkkoo. Fekk na yonente yi, fekk na yahud yi dañ daan wax ak ñoom foofee ca Madina naan leen am na yonente bu Yàlla di yónni ci mujjug jamono, te jamonoom teew na jamono bi ñu toll. Bu ñëwee danañ ànd ak moom xeex ak yéen, rey leen rey gu mel ni gañ reyoon xaat, rey gu ñaaw dinañ leen ko rey. Léegi nag bi mu waxee ak ñoom jàngal leen alxuraan, ñu daal ne hee dégg ngeen waay, kii de mooy kennu yahud yi di tëkkoo fee ci Madina, nañ gaaw jiitu leen ci balaa dara, ndax ñoom ñëpp a ci ñun ñëpp a ci. Kon ñooñu tawfeex jooju la leen Yàlla defal, ñu gaaw jëkkante ak yahud yi ba jëkk leen gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy wuyu ci lam leen di wax, daal koy dëggal, nangul ko lam leen wax. Ñu ne ko ñun dañoo bàyyi mbooloo ca sun gannaaw moo xam ne day la dox seen digg, la dox ci seen biir, ci diggante ci ak noonu ak ay mësta am diggante nit ak nit, te yaakaar nañ ni yow mii boo fa ñëwee Yàlla mën na leen a dëppalewaat ci sa jëm, Yàlla mën na leen a boole ci sa jëm, loolu yaakaar nañ ko ci yow. Léegi nag ñun danañ fa dem, buñ demee ci ñoom it danañ leen woo ci sa mbir mii nga woo, danañ leen leeral lii nga xamante ni woo nga nu ci nu wuyu la ci diine ju yees ji nga nu wax. Liñ xam de mooy boo fexee ba Yàlla boole mbooloo moomee ci yow de, ku la fay gën a tedd dootu amal ci Yàlla. Kon ku fa rëy rëy ngay doon, ndax jafe-jafe bari na te dëngoo ga ëpp na. Ñoom ñooñu nag muy ñooñu bokk ci Xasraj te nangul ko loolu, ñu daal di jóge Màkka dellu Madina, daal di wax seeni waa kër liñ gis ak liñ dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ko ak diine ji mu leen woo. Ba mu leen bañ ko leeralee, ñu bari ci ñoom dañoo daal di nangu, daal di gëm sax jëkk ñuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sukkandiku ci waxi seen mbokk yooyu. Ba benn kër desu fa te du ña nga fay waxtaane mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Yasriba ci ginnaaw bu ñooñu ñëwee ba gis yonente ba noppi. Kon at moomu jàll na. At mi ma ca sës nag léegi 12 nit ñu bokk ci Yasriba ñëw aj si Màkka. Bi aj see Màkka ñi ngi daje ak yonente bi ci béréb bu ñuy wax al Aqaba. Foofu lañ jaayante ak moom. La ñu jaayante ak moom it mooy fas nañ ñu yéene dootuñu boole Yàlla ak dara ci ak jaam. Fas nañu yéene sàcc danañu ko bàyyi, dootuñu ko def. Fas nañu yéene dootuñu njaaloo, rey sunuy doom ci kaw teg ko ci ak jaahil googu jaahil yi arab yi daan defet, fas nañu yéene dootuñu ko defete. Fekk loolu mooy jikko yu ñaaw yi gënoon a siiw ci arab yi ñu ni ko def. Yonente bi ñi muy woo ci ak jaayante ak di leen woo ci islam, ginnaaw boo gëmee dalay woo ci nga jaayante ni du ma bokkaat teeg Yàlla ak dara, du ma sàcc, du ma njaaloo, du ma rey sama doom, Du ma indi aw fen woo xamante ne maa koy créer ci sama kanam mbaa ci samay diggante ñaari tànk. Loonu digal te mu doon aw yiwit du ñu la ci mooy. Léegi yonente bi, lii mooy kàddu yi nga xam ne lu ñu doon jaayante ak yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi nag yonente bi leen lii nag ku ko ci jaayante te matal ko nii nga ma ko waxee, nga matale ko ni la la ci Yàlla faye mooy aljanna. Ku ci def dara nga xam ne wax nga ne doo ko def, jaayante nga ak man ba noppi demaat bët def ko, say mbir a ngi ci loxol Yàlla, bu ko neexee mu jéggal la, bu ko neexee mu mbugal la. Loolu la yonente bi daaneele ak ñoom jaayante googu ñu jaayante ak moom. Léegi kon loolu mooy ñaareelu at bi. Atum ñetteel mi bi jaayante gi jàlle, waa Madina lu mat 70 nit ak ñett, 70 góor ak ñett ak ñaari jigéen ñëw nañu aj ci Makka. Ñu délégué leen délégation bu biñ gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daalanteeg ñoom war a giseeg ñoom ci waxtu wu guddi ca fa ñuy wax alxaqaba. Ni leen foofa la ñuy dajawaat, waaye nag na doon waxtu wu guddi. Ni leen it bu ngeen demee ba war a ñëw it, kuy nelaw bu leen ko yee, bu leen fekk kenn muy nelaw ngeen di ko yee, na ngeen rocc ko ndànk rek ñëw ci ndànk, ndax damay bañ waa Quraysin di ko dégg, te buñ ko yëgee mën nañ ci andi ay jafe-jafe ak yàq-yàq. Ni leen kon nañ daje maag yéen ci waxtu wu guddi ca Aqaba, yéen 70 ñii ak ñaar, waaye nag ku nelaw sax bu leen ko yee, bu leen yee ku nelaw. Léegi ña yeew nañu rocc ko ndànk ñëw, ñu daje fii ci béréb bi. Noonu la yonente bi waxee ak 70 ñooñu ak ñett. Ñu bañ demee nag ba guddi gi xaaj wala boog sulus bu njëkk bi mu jàllee, ñu rocc ko ndànk dem Aqaba, daje fa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mi ngi ànd ak baayam bu ndaw bi ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib, te booba sax gëm ko ci diine Quraysh la bokk, waaye nag dafa ànd ak moom ngir mbokk ak xëy na seq buñ seqoon. Moom Abbas moom yi biñ ñëwee moo wax ak waa Madina yooyu, waa Yasrib yooyu, moo wax ak ñoom ni leen na ngeen xam ni Muhammad mii ngeen di jaayanteel nag ko am ab cër la fii fi noonu, ci sunu giir la bokk, aar nañu dara tamit ba fii kenn rëyu ko fi, kenn tuuru fi dara tam, te liñ gëm mooy ànduñu moom ci xalaat, waaye teewul nag suñ mbokk la, ñi ngi koy aar. Loolu nañ ko xam, ku am kaaraange la fii ci biiru nitam, ci biiru dëkkam. Léegi nag lim bëgg mooy jeng jëm ci yéen ak fekk si leen. Bu fekkee ne lii ngeen di woote da ngeen ko dëggal ci li ngeen woote, wax ngeen ne fas ngeen ko yéene dëggal, te da ngeen ko aar ci la ngeen di na ngeen di aare seen bopp ak seenu njaboot, kon mu ngoog mën nañ leen ko bàyyi. Waaye bu leen wóoree ne bu ngeen demee da ngeen koy gàcceel mbaa ngeen di ko seetaan bu muy am ay jafe-jafe ginnaaw bu mu ñëwee ci yéen de, bu ngeen yeboo teel ko bàyyi léegi mu bañ fi bàyyi ko. Ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko, daal ni yonente bi waxal yow ci si jëmmi bopp ñu dégg. Ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko, daal ni yonente bi waxal yow ci si jëmmi bopp ñu dégg, waxalal sa bopp ak sa borom li nga bëgg ñu dégg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax, daal di jàng alquran, daal di leen di woo ci Yàlla, xeemeemu loo leen islaam, daal ni leen nag da ngeen di jaayanteeg man ci dégg ndigal ak topp ko ci jamono bi ngeen di sawar ak bu ngeen tàyyeele, ak it dundale muy joxe bu ñu leen laajee ngeen joxe ci jamonoy yomb ak jamonoy jafe-jafe. Loolu da ngeen koy jaayanteeg man. Da ngeen di jaayanteeg man it di digle lu baax ak a tere lu bon. Da ngeen di jaayanteeg man it di wax ci Yàlla, di woote jëm ci di ci wax, te du ngeen ci ragal yeddeelu ku leen di yedd. Lii lu ngeen di jaayante la fii. Da ngeen di jaayanteeg man it ci ni da ngeen ma dimbale, da ngeen ma aar su ma ñëwee ci yéen, ni ngeen di aare seen jëmmi bopp ak seeni soxna ak seeni doom. Bu ngeen ko defee li aljanna ñeel na leen. Yonent bi lii la wax ak waa Yasrib ba ko ku doon jaayante ak moom. Ñu daal di jaayante ak moom ci kàddu yooyu yi mu leen wax. Yonent bi ni leen da ngeen di génnee ci yéen 12 nit, 12 nit ñoo xam ni ñooy taxawee taxawaayu seen nit. Ñu génnee 12 nit. Yonent bi daal di wax ñooñu ni leen kon nag yéen a fi nekkal seenu nit, man ma nekkal fi sama nit. Ni nga xamante ne noonu la xawaari yoon ya nekkale woon Isa, yéen kon noonu ngeen taxaw yéen itam taxawaay boobu. Ñu daal di dellu Yasriba, Islam daal di fay tasaaroo nag, tasaaroo bu yaatoo yaatoo yaatoo. Ginnaaw bu mu fa tasaaroo lool nag, kon ci foofu fi la xalaatu gàddaay daal di tàmbale, gàddaay war a dem nag Madina.
القريب والمجيب، مصليا على وسيلة الحبيب. سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى. شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.